Def kéem kattan ba ñu rek mën a ñëwaat fii ci réew mi. Daañu leen digtal aw rek tënk woo xamante ni Maam Biram Diouf moom moo ko daal di amal. Daañu wax itam ci pont wa nga xam ne nag moom moo fàccee ca diwaan bu Cambérène. Xam ngeen ne itam askan wa nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca weg ga nelawatuñu ba yandoor, ndax saa su nekk itam ñu ngay rek tiit ci li nga xam ne moom moo di seen ak ëllëg. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo yeewoo ca kër gu mag di sàkku ci autorités yi ñu daal def seen ab kéem kattan. Ñeneen ci ñoo xamante ni itam bëgg nañu autorités yi dikk ak ñoom ci ak ndimbal, bokk na ca askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ca Salémata. Xam ngeen ne benn département la bu nekk ca région bu Kédougou. Foofee daanaka nag askan wala ñuy joytu bari na. La ca gën a fës itam bokk na ci lépp lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi ak itam li nga xam ne moom moo di wàllu wérgu yaram. Lu ni mel lañ ne gouvernement bu Sénégal faaw rek mu dikk daal di def ab taxaw seetlu ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirlu tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jàppaleen lim bi lu toll ci 420 ci ay doomi aadama ñoom ñoo daal di faatu ci fitna wi nga xam ne nag moom moo am ca réew bu ñu naan Soudan. Foofu itam xam ngeen ne am na yenn ci ay Sénégalais yoo xamante nii nag ñoo nga fay yeewoo ci la jamono. Li ñu bëgg moom moo di autorité yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk fii ci mim réew ñu dikk ak ñoom ci ak ndimbal. Bu ko defee ñoom itam ñu daal di ñëwaat fii ci réew mi, mun na rek mooy boobule fitna nga xam ne nag mi ngi dox ci diggante armée boobee. Maam Biram Diouf la ñu ciy àndal ci aw tënk.
Ca Soudan, fitna bi di wéy ba léegi ak laale yi nga xam ni kon am na fa. Ñu bëri ñi nga xam ne nag bitim réew la ñu dëkk, ñu commencé kon di leen di génnee ci réew moomee, lu ci mel ni France, États-Unis, Royaume-Uni, moo xam Italie mbala sax Allemagne. Ñoom kon di jël seen doom yi nekk ca Soudan di leen di yóbbu. Xeex bi nga xam ni kon door na ci 15 ci weer avril gi ñu génn ci diggante armée bu général Abdel Fattah al-Burhan bi nga xam ni sax moo jiite Soudan ak kii nga xam ni kon moo nekkoon adjoint, jamono ji kon nekk adversaire am, di général Mohamed Hamdan Daglo miy jiite li nga xam ne mooy paramilitaire Force de soutien rapide yi. Boobu ak léegi kon am na lu ëpp 420 nit ñu ñàkk seen bakkan ak it 3700 nit ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu, bu ñu sukkandikoo ci Organisation mondiale de la santé di xamle li sax que ni ñi ci gën a loru ñu ngi nekk ca Khartoum ak ca Darfour. Kon situation boobee la am ay Sénégalais yoo xam ni ñu ngi foofee ca Soudan di laaj kon ndimbal. Ñu jàpp ni boobu ak léegi amul autorité sénégalaise boo xam ni kon wax na leen ca dëgg-dëgg nañu war a def ngir mun leen génnee foofee. Noone ñu ne kon dinañu génn foofee ca Khartoum te sax duñu ànd ak benn escorte, ndax jàpp nañ ni kat trêve nga xam ne ni moom la ñu sampoon tey jii lay jeex. Moonte ministère sénégalais des Affaires étrangères ak des Sénégalais de l'extérieur mu ngi xamle ci ab communiqué ni mu ngi saytu bu baax lépp loo xam ni mu ngi xew ca Soudan boobu ak léegi. Noone ambassade bu Sénégal ba nga xam moo nekk ca Caire te di saytu sax la nga xam ni kon moo xew foofee ca Soudan, ànd ci consul honoraire ba nekk ci réew moomee, ñu ngi def lépp ba tax taxawal sax ab cellule de crise goo xam ni kon dina gën a mën a taxawu Sénégalais yooyee. Ñoom ñuy ñaan kon Sénégalais yooyee ñu des seen biir kër te it di déglu ak it di weccoo ak ambassade bi, lépp rek ngir kon ñu mën leen di xamal bu baax situation bi fu mu toll ak ndogal yépp yoo xam ne ni war nañ ko mën a jël.
Suufas pont wa nga xam ne itam moom moo fàccee diwaan bu Cambérène, jaarale ko fa nga xam ne itam moom moo di VDN 3 bi. Gis ngeen weg-wegal woowee nga xam ne nag moom moo fa nekk. Askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo ci la jamono nelawatuñu ba yandoor, ndax itam ñu nga tiit lool ci seen ak ëllëg, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yeewoo ca kër gu mag. Ak ndimbal la ñu sàkku bàyyeekoo ci gouvernement bu Sénégal. Abdoulaye Diop ak Diafara Ba ci reportage.
Fii ci place su Cambérène, géej gi di avancé bu baax, di dugg ci suufu pont bi nga xam ni biñ ci tàmbalee daw ak léegi benn at rek la mat. Vague yi di dindi pavage yi, di lekk fer bi. Ci jamono boobu nag xale yi nekk ci côté bi di fo. Danger bi jege leen loolu ba tax chef de quartier bi di artu ñu yore liggéey bi.
Gis naa xale yi di fa fo, normalul, parce que mën na màbba, mën na màbba. Boo xoolee ci suuf, gis nga ni mu ko gase noonu ba mu xóot noonu ci biir ndox mi dugg ba ci biir, mën na màbba. Kon ñi nga xamante ne aussi ñoo ko defaroon, ñu ngi leen di def appel pour ñu ñëwaat xool ko, ñëw defar ko bu baax ba nga xamante ni benn incident du fi am daal.
Abdoulaye moom ci ginnaaw pont bi la dëkk, day ñëw léegi-léegi di xool géej gi. Li mu jàpp mooy projet bi dafa waroon a def benn digue de protection ngir mën a aar nit ñi.
Donc bu ñuy ñëw, dañuy ñëw ak puissance et de manière continue, répétitive. Donc loolu nag liñ si mën a def pour préserver l'ouvrage moom mooy ñu def benn digue bi nga xam ni bu vague yi ñëwee rek, au lieu de creuser, dañuy ndox mi dafay jaar si digue bi. Bu demee à 500 mètres ou bien 1 kilomètre, donc mu retourné waat dans l'océan. Ñu defal ko benn pente bi nga xam dina ko permettre mu retourné waat à l'océan.
Chef de quartier bi jàpp ni dafa am lu nga xam ni bàyyi wuñ ko woon xel ci bi ñuy tabax pont bii nii, mooy ndox mi ni muy avancé lu yàgg la te dafa am jamono bu mu koy def.
Vague bii di gas montagne yi, yii di gas xor yi gas, mooy sababu ak géej gi ñëw di dal bu baax ci vague bi ñu ko dindi. Moom de buy gas montagne, buy génnee ndoxum taw bi, en général noonu lay def baawaan, parce que lu nawetee ba nawet bi jeex day génnee ndoxum taw bi pour génnee que moo tax muy def benn dajji montagne boobu muy dajji. Loolu dafa yàgg nañ ko gis fii, incha Allah.
Jokkoon nañ ak benn responsable bi nga xam ni ci comité de suivi la bokk. Moom nag bëggut a feeñ, waaye li mu leeral mooy ki jiite projet bi, li mu diggante woon ak ñoom defu ko, ndax dañu waroon a def fii ay xeer ak voile ak benn mur de protection. Waaye ak li xew lépp nag ci bërëb bi, amul benn signalisation ngir wax ni danger am na fi.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leen loo xamante ni maa leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Salémata, xam ngeen ne itam département la bu nekk ca diwaan bu Kédougou. Foofee askan wa la ñuy joytu bari na, daanaka la ñu ñàkk itam naka noonu la ca ëpp itam bokk na ci lépp lu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi, taax ñu fa war a mën a taxawal ak itam li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu wér-gu-yaram, lu ci mel ni kër docteur ak yeneen yu ni xeetoo. Bëgg nañu itam gouvernement bu Sénégal dafi jéego foofee nga xam ne fa la ñu yeewoo. Ibrahima Jabaxate, diwaan bu Kédougou ak la ko wër.
13 at ginnaaw bi ñu sampee district sanitaire fii ci département bu Salémata, tàmbaliguñu ba léegi tabax infrastructure yi. Fii ci Salémata, benn poste de santé amélioré la ñu transformé en centre.
Tey dama am naqari xol di waxu centre de santé de Salémata, parce que depuis 2008 Salémata dañ ko érigé en département. Et moo tax tamit poste de santé bu nekk fii nii ñu changé tour bi, ñu tuddee ko centre de santé. Mais constat mooy lan? Bâtiment yu fi nekkoon ba léegi, bâtiment yooyu ñoo fi nekk.
Melokaanu bâtiment bi ak xataay sal yi doon na ay jafe-jafe pour personnel santé bi.
Centre bi poste la woon, parce que ku xam lan mooy centre de santé, munoo jël lii comme poste de centre de santé. Même am na ay postes yi nga xam ne ñoo gën a nekk aux normes que suñu centre bi, mais on est obligé ñu def avec. Non seulement dafa tuuti tuutiyaay bu nga xam ne suñu matériel ñi am, on a du mal ñu placer ko. En plus de ça, bâtiment yi ci boppam baaxul. Man chaque fois su may tëdd du ma nelaw, parce que dama ne un jour bâtiment mun na daanu ci agent wala mun na daanu ci malade, te ba booba ñun on est les seuls responsables.
Fii ci Salémata, évacuation maladie vers Kédougou doon na li ñu gën a faratal ndax ñàkkum personnel, rawatina nag ci ay médecins spécialistes.
Aywa mbokk yi, ñu wutali fu ñu naan Bawal Mbarasaan itam. Xam ngeen ne ab village la bu nekk ca Njaareem. Ñooñee itam la ñu rek wutale bari na lu ci mel ni ñàkkum ndox, ñàkkum courant, bari na ci loo xamante ni itam sonal na leen. Seen i ay joytu itam daal nañ ko yeggee askan wi ci cant yi nga xam ne dañ koy amal at bu jot. Moom Serigne Mouhamadou Mbacke itam amal aw prox ndollu jag di jottali yóbbante askan wa. Ñu teewlu Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye ci reportage.
17 at ba léegi Sëriñ Mouhamadou Mbacke Mawul Xayaat dëkk ci Mbarasaan di def cant goo xam ne ni da ci occasionné wu di am njëriñ yoo xam ne ni da koy yóbbu.
Ndax population yi ñu ko soxla woo lañ, ñu sonn lañ pour jote ci faj, te moo tax Maoul Hayaat Santé di ñëw ba fii ci ndigalu sëñ bi, di fi daje ay nit ñoo xam ne dañ fiy fanaan, Di jóge fu sori di daj diggante ay coono ngir lan? Ngir ñu mën leen a faj, may leen ay garab.
Agent vétérinaire yi nga xam ne ñoom bokk ci daayira bi, ñoom dey xool nañ jur gi, wante tamit jox seeni borom ay tegtal.
Surtout waajal leen ci supplémenter leen ci lu mel ni ay ferñeent, ay vitamines, ay acides aminés ak rationnement bu baax boo xamante ni dinañ mën a liggéey bu baax ci tool yi.
Naam, sëriñ bi seqi na ay jéego yu bari pour defar dëkk bi ba mu mën a méngoog jamono, wante ba fii mu ngi am ay mëbët yoo xam ne ni bëgg na koo defar ci dëkk bi.
Mooy mu doon tëli bu ñuul, loolu suñu yitte la. Li ci toftale it mooy courant bi. Fii ne fii yëpp dëkk kër yi féete nii yëpp benn amagu ci courant, te lotissement bi tamit ba tey mi ngi dox te courant bi des na.
Lu ci mënti xew, sëriñ bi ak askanu Mbarasaan mën nañoo xaar ndimbalu nguur gi pour mu jàppale leen ci defar seeni dëkk bi. Ki ko xamle di Mamadou Xuma, préfet bu Diourbel.
Dina jàppale parce que même si wàllu santé bi, case de santé moo fi ñëw amoon. Marabu bi bu mu ñëwee, gis nañu puus na mbir mi ba si poste de santé. État dina accompagner si wàllu yu bari, même si wàllu éducation.
Ñenn ci ñoo xamante ni itam mbokki jàppale ne seen ak naqar xaw na leen a dëddu, muy askan wa nga xam ne itam ñoom ñoo yeewoo ca Kafountine. Lépp lu ñeel itam daal di rawale aji tawat ji, ñàkkum jumtuwaay woo xamante ni sonal na leen lool. Ba ka defee itam ñenn ci ñoo xamante ni ay partenaire lañ, ñoom ñoo leen jox yenn ci ay logistique. Bu ko defee itam aji tawat ji ñu mën leen a rawale saa yu leen soobee. Lamine Ba ak Lamine Mandiang.
Ñi dëkkee ci île yi ci Casamance, rawatina fa nga xam ne moo di Kafountine, coono bu métti la ñuy dund, rawatina ci li nga xam ne jëm na ci wàllu paj mi. Foofee nag, soxna yi nga xam ne ñu ngay matu wala yenn malade yi nga xam ne dañu am soxla bu jàmp, daanaka boo seetloo ngir ñu rawale leen jafe-jafe bu tar la.
Bu ñu amee malade, pour mu jógee ci île yi ñëw ci poste de santé bi, ay jafe-jafe la ñuy am. Te jafe-jafe yooyu ñu ngi koy jànkonte ci jigéen ñi nga xam ne jigéen ñu wérul, ñi nga xam ne moom dañoo wonu lor. Donc sage-femme yi mun nañu góorgóorlu ñu fay dem chaque 2 mois ñu dem di def seen visite. Mais xam nga nag visite ak wasin moom, visite moom da nga koy programmer, mais wasin doo ko mën a programmer. Donc mun na la dal guddi, donc mu dal la aussi moment yi nga xam ne kenn nekkul foofu. Donc yooyu yëpp ay jafe-jafe nga xam ne moom population bi ñu ngi koy dund.
Ngir wàllu leen ci jafe-jafe yi tar yooyu nga xam ne ñoo ngi koy dund, am na ab partenaire bi nga xam ne jagleel na leen benn gaal bi nga xam ne ambulance la daanaka. ONG bi nag tas nii lay wuyoo, waaye nee nañu li weesu li nga xam ne moo di ambulance pirogue boobee, lu ñu bëgg mooy tabax li nga xam ne moo di ay hôpital ak ay maternité ci île yi ngir ñu wàññi bu baax a baax li nga xam ne moo di rawale bi.
Programme bi lan la? Programme bi c'est pour yombalal accès soins population yi, parce que gis nañ ne îles yi dafa enclavé te yu bëri jumtukaay yu bëri amu fa. Projet bi dina dérouler ci at bi, mais dinañ tabax ay case de santé, ñaari case de santé ci îles yi, ñaari maternité, équipement plus équipement, dinañ leen équiper ba pare dinañ leen jox ay jumtukaay yu ñuy liggéey ak ay garab.
Maire bu Kafountine nga xam ne teewee na ndaje boobee jot naa yëkkati ay kaddu rafetlu li nga xam ne jot nañ ko léegi mu jëm ci wàllu jàppale leen ci wàllu paj mi, waaye nee na am na solution bi nga xam ne moom moo jàmp jamono ji, moo ñu fexe ba soppi li nga xam ne moo di poste de santé bu Kafountine def ko centre de santé.
Ku xam Kafountine nag xam na ne dëkk la buy màgg bés bu set. Tey buñ ko xaymaa ci doomi aadama yi ñu xayma bokkul ak ñu xam ëpp mat na, c'est plus de 40 000 habitants. En plus de loolu, koom-koom bi ak nit ñi fiy daje dafay am problème santé publique. Ay poste de santé rek ñoo fi nekk te war na am centre de santé.
Askan wi nga xam ne baaxee nañ leen pirogue ambulance bi, ñu bëri ñëw nañ teewee ndaje bi nga xam ne ñoo ngi ci doon daloo pirogue ambulance boobee. Jot nañ faa yëkkati ay kàddu nag ne bëgg nañu ki nga xam ne moo di ministre de la santé mu bàyyi leen xel bu baax a baax.
Aywa, lu aajo ba tey ci wàllu wér-gu-yaram, xam ngeen ne journée médicale, pharmaceutique, odontologie ak itam vétérinaire wi nga xam ne itam namm nañ ko amal 26 mu jeex 29 ci weeru avril wi nga xam ne itam moom la ñu nekk. Xam ngeen ne itam programme scientifique woo xamante ni nag ñeel na wàll wi atum ren itam thème wi nga xam ne jukki nañ ko ci wàll wi ba tey doon thème bu am solo, ñu ngi ko jagleel pandémie yu 21e siècle. Ñu teewlu ki nga xam ne itam moom moo di Mamadou Sarr, ci comité scientifique bi la bokk, baat ak tontu digganteem ak Ibou Diouf.
Wooyee benn mbootaay bu rëy, mooy ndaje bu rëy si xew-xewu jamono si wér-gu-yaram. Su ma nee xew-xewu jamono mooy mbas bi fi romb, dañ si waxtaan mbas bi, mais pas mbas bi rek. Waaw, faculté dafa dajale lu mat 1000 participants. 1000 participants yooyu dañuy waxtaan si mbas mi, ni ñu koy moytandikoo,
Nu ñu siy fagaroo, mais dañuy waxtaan aussi si feebar yu bees yi nga xam ne du wàlle mais dafa jéggi dayoo. Dañuy waxtaan également si fekkee jumtu xarala yu bees yi, maanaam comment nan la ñuy dugalee ay mannequin si formation bi, wala que ñuy liggéey si nit directement, ñu xool nu ñuy liggéeyee si ay mannequin ba nit ñi jàpp yoon bu ñu war a jaar, ñu koy doog a dëpp si voilà. Loolu mooy simulation en médecine. Dinañ waxtaan aussi si nu ñuy équiper hôpitaux yi, yan dispositif la ñu fa war a def pour que vraiment nit ñi mën a gis seen bopp si hôpitaux yi. Dinañu accueillir 1000 personnes, 1000 participants. Def nañ si ay conférences yu si war a am, am nañ si ay symposium, am nañ si ay ateliers pratiques, am nañ si ay table ronde ak ay communication orale.
Aywa, ñu àddu ci leneen mu ñeel lang ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ne njiitu réew bu Sénégal itam jokkoo moom ak El Hadji Assane Gueye wi nga xam ne digtal nañ leen ko ni ki bisub julli. Xam ngeen ne itam lépp lu ñeel wàllu dialogue bi bokk na ci lu njiit mu réew mi daal di àddu. Tax na itam yenn ci ay ñoo xamante ni dañuy yëngu ci wàllu politique bi te itam fare ci mouvance présidentielle, ku ci mel ni Mamadou Ndiaye bu Sicap Liberté, bokk na ci li muy rafetlu bu baax baax lépp lu soxal itam génnuk Idrissa Seck ci Benno Bokk Yaakaar, daal dina ci àddu. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Amadou Ba. Ki nga xam ne moom moo di Mamadou Ndiaye, moom moo wax ci li nga xam ne moom moo di dialogue bi njiit bu réew mi daal di biral lu soxal itam génnuk Idrissa Seck, daal na ci àddu ba teg tontu digganteem Amadou Ba ak Alioune Dissa Préra.
Appel bu mu defati encore day gën a firndeel ni kii moom mën a yor réew mi fi ñu toll nii. Kii mooy c'est l'homme providentiel du Sénégal. Waaw, léegi nag appel bi damay ñaan Yàlla opposition yi, bu dee ñoom intérêt Sénégal moo leen tax a jóg ak développement Sénégal, ah, ñu ngi leen di seetaan ndax dinañ wuy ji président. Mais dama jàpp ne njiitu réew bu wàccee boppam bay woote dialogue ak discussion, képp ku sa jiitu sa doxum réew avancé réew jiital, di nga dem wuy ci dialogue pour discuter ak président. Amadou Ba daf ñu recevoir vendredi bële Petit Palais, responsable commune bi yëpp, maag sama principal collaborateur bàjjenu gox bi dina mu demandé ñu teg ay stratégie, ay système pour xool nu ñuy enrôler jeunes yi, parce que kii bi taux bi dafa yéexoon. Ci lañ yoon lañ nekk. Maag Tina mi ñu dugg ci quartier bi di inciter jeunes yi. Am nañ ay relais, dañu am ay relais ñu indi xale yi, ñu ñëw di leen jàppale nag financièrement, administrativement. Parce que week-end bëri lañ commencé, mais chaque jour ñu am au moins une dizaine, donc bëri na. Ñu ngi ci jàpp baax, ah, ñu ngi liggéey, ñu ngi def suñu rôle.
Mbokk yi, fitna gi ñu nemmeeku ci diwaan gu Ngor, xam ngeen ne itam makkaanuk Farba Ngom dañu ko rek daal di taal. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni ay farandoom nag ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax. Ginnaaw ña nekkee ca Agnam, ñi nekk fii ci rek Ndakaaru amaloon nañ aw ndaje. Ku ci mel ni Elimane Fall moom moo yoroon seen ak kaddu, bëgg na itam yoon daal di def liggéeyam ci wàll wi. Ñu teewlu ko.
Lu xew nag dafa nekk loo xam ne lu doy waar, lu nit mënul nangu. Nga tabax sa kër, ay nit ak samba boy jóge fee yàq yàqet kër gi, dafa metti, dafa ñaaw. Heureusement ñoo ngi remercier les forces de l'ordre qui sont venues à l'heure ak sécurité bi fi nekk, moo tax bakkan mun na fi tuuru. Waaye nag ñun ñoo xam ne ñooy responsable politique, ñun ñoo xam ne ci njabootu Farba Ngom la ñu bokk, ñun ñoo xam ne ay mbokk, ay xarit lañu, ay doom lañu, ay nijaay lañu ci Farba Ngom, ñoo taxaw tey jaakaarloo ak Samba Boy. Xam nañu seen programme, xam nañu lu ñu bëgg, ñoo ko waxoon fii. Mais nag dafa am loo xam ne mënutul am, comme que ñun dañu ànd ak dal, lépp lañ koy teg ci loxo yoon, te xam nañu état dina def lu mu ci war. Duñ ci wax lu bari ci enquête bi, mais état du ñu def lépp lu ci war. Ñu wax la nag, pare nañu pour lépp, pare nañu pour lépp. Samba boy yi am na ñoo xam ne nag li ngeen yaakaar na du dina amaat, du amaat.
Mamadou Sall moo yor kaddu gi ci kàllaamay Kocc mu ñeel ñooñu ñi nga xam ne moom moo di Farba Ngom. Ñu àddu ba tey wax itam ci leneen. Xam ngeen ne bu ñu jullee ba nuppi, ñu yor wàllu mbalit mi itam dañuy teg yenn ci seen ay agent ngir rek ñu wër ruq-ruqaat yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci Ndakaaru ak lu ko wër, ngir rek daal di jëlee mbalit mi si koñ yi. Jàppale ni itam lu ëpp 200 ci ay agent yoo xamante ni nag teg nañu leen. La ko waral itam bokk na gën a coppi xar kanam li nga xam ne nag moom moo di Ndakaaru. Ousseynou Ka moom mooy directeur général bu SONAGED, moom la ñuy leen di digtal ay kàddoom ci micro Habib Faye.
Fépp dem nañ fa. Lañ digle woon ca njëlbeen ga mooy dañ ne woon dañoo bëgg mobiliser 2500 nit yoo xam ne dañ liggéey ci jouru Korité gi, daal di mobiliser ay oto yoo xam ne ni ñoom ñooy roñ mbalit mi, daal di def ay bac à ordures yoo xam ne ni dañ koy def ci ay béréb yoo xam ne nii nit ñi bu ñu amee mbalit dañuy dem sotti ko fa, duñ xaar sax oto di ñëw. Loola nag bi ñu wëree joxoon ndigal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu toogal ci gox yooyu, xool nañ la ndigal lañ leen joxoon lépp def nañ ko. Kon nag satisfecit total la. Innovation bi nga xam ne ren def nañ ko également mooy dañ doon def ne at mu jot bu feet jotee dañ daan réquisitionner ay nit ñoo xam ne nii parfois duñ sax bëgg a liggéey, ce qui fait que effectif yi dañ daan ñëw mu manqué. Bu ko defee nag lañ ca fekk ci ngëneel mooy 2500 yi nga xam ne nii soxla woon nañ ko, am nañ lu ëpp loolu. Loolu mooy wane ne nit ñi gëm nañ léegi Sénégal zéro déchet. C'est-à-dire que ci bésu tey Korité gi ñun SONAGED ci la ñuy waajal préparatif Tabaski 2023. Ba bu ñu amee mbalit duñ xaar sax oto mbalit ñëw, dañuy dem directement ci point yooyu ñu déposé ko. Loola nag lenn la ci li nga xam ne nii mooy amorcer changement de comportement yi.
Ousseynou Thiam, secrétaire général bu SONAGED. Ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram, wax itam ci wàllu basketball, amal aw taxaw seetlu ci lépp lu soxal wàll wi, joyanti itam lépp loo xamante ni jàpp nañ ne bu ñu ko defaree lépp lu soxal wàll wi dina mën a jëm kanam. Bokk na ci ñi nga xam ne ay cëslaay lañ, moom moo nekk seen ay yitte ci le jamono. Moom maître Babacar Ndiaye, moom mooy président bu Fédération sénégalaise bu basketball, moom la ñuy teewlu ay kàddoom ci micro Pape Fara Ñing ak Jaafara Ba.
Nga basket club yi ñoo ko yor, club yi ñoo koy def, te bu ñu waxante dëgg ba dëgg des aussi, bu ñu toogee war a wax basket bi, acteuru basket bi club yi la. Comme dañu joué championnat ba nekk sori tuuti, ñu ne nañ toog xool, waxtaan, def une évaluation, xool kan lan la ñu war a améliorer, lan moo baax, lan moo kii. Waxtaan ni am na ay questions yu nga xam ne nii globalement club yi satisfaire nañ ci liggéey bi nga xam ne fédération def na ko ci championnat bi. Am na ay problèmes yu ñu posé, surtout programmation match yi ak arbitrage yi, transport yi ak certains terrains yi nga xam ne nii est-ce que yooyu yëpp posé nañ ko. Jël naa bonne note, incha Allah dinañ ci jëm a trouver une solution. Waxtaan nañ aussi globalement ci championnat petite catégorie bi, formation petite catégorie à la base, nan lañ mën a def aussi bu ñu formé aussi tournoi national des jeunes, nan lañ ko war a mën a organiser. Il faut ñu organiser ko ak petite catégorie aussi revenir en Afrique. Il y a à peu près 16 candidatures, donc 16 candidatures yooyu boo ko jëlee, 12 yi déjà membre sortant lañ, dañ nekk membre sortant ba pare nekk aussi président de club. Élection moom bala muy neex mbaa mu kii mu am adversité, moo ne rek ne ñëpp danañ ko def dans la paix, ci jàmm, pour club yi far ñu xam ne yow yaa am confiance club yi, nga liggéey pour le basket de tous les pour le basket sénégalais.
Aywa mbokk yi, boobule élément fa la ñu jaar daal di yëkkati jotaay wi, di dajeek rédaction bu Télévision Futurs Médias. Léegi léegi daa ngeen àndaat ak ñun bu 20h jotee, xibaar yi ak Sara Cissé. Lu mooy loolee itam man ma jox leen daje ci yeneen i jotaay ci Télévision Futurs Médias ëllëg incha Allah, yem mook li nga xam ne moom moo di altine ci seen émission Info Matin. Dinaa fi teewaat jukki leen li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéenekaay yi di xëy di fësal ni ki ëllëg incha Allah. Lu mooy loolee itam woy leen des ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.